Loolu ñu jël fii du Arsenal. Est-ce que yaa ngi may dégg? Bëgg Arsenal ba yemale koog dara. Léegi nañu dem ci émission bu mag boobu nga xam ni mooy le journal des faits divers. Xalaas Aliou Ba, maa ngi lay nuyu, l'homme passe partout. Maa ngi bég ci yow ak auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu la rajo leader RFM 94.0, journal bu mag bi, émission bu mag bi, ah xalaas. Ma ànd ceeg inspecteur bu mag bi ak journaliste bu mag bi, animateur bu ndaw bi toog nii ci seen wet. Ban na nga def?
Arsenal lan la moom? Bu
Waay yow, mais bu Arsenal dee waaj football, yow kii baan wala mu football ba pare.
Waaw.
Nit ñi duñ dégg.
Ndax Ndiaye.
Te yow Arsenal meilleur joueur nekku fa.
Arsenal dafa am sénégalais. Amul sénégalais.
Sadio Mané la meilleur entraîneur moo fa nekk, Aliou Cissé la. Ah, ñooñu ñëpp nekkuñu fa. Nga bëgg ñoo sonal ak Arsenal.
Arsenal kay ko yóbbu boole leen ak.
Amul sénégalais, amul benn sénégalais.
Waaw, yàlla nañ jël ndaare.
Waay waay yow.
Arsenal la.
Ay te mooy Arsenal fu ne lañ ko koy envoyé ci àdduna.
Waaw, mais dafa jarul ci dëkk bi. Fii daal Liverpool la fi jar.
Kat musuma gis.
Man Liverpool intéressé wu ma de.
Parfois ni mu seere ak ni mu neexee.
Waaw.
Da nga koy jëndal sa bopp, yow mën nga ci lu ne.
Waaw.
Mais ku ne Europe di la woo, ah waaw, ça va, salaamaaleykum, sa waay, man de da nga may bégal nag, vraiment damay kontaan ci yow. Bu may ñëw, loo bëgg ma indaal la? Am na fi ay parfum yu jar 300. Ah, parfum de mën naa ko jëndal sama bopp. Kii mayo Arsenal.
Waaye Arsenal. Waa Arsenal lañ koy liggéey.
Kii day caaxaan rek. Man maa ngi lay ziar.
Soo bëggee Arsenal dox, nañ jënd Sadio Mané, fexe am nañ xaalis.
Mënuñu koo fay de.
Amuñu.
Arsenal ay boy la ñuy jënd. Ay ñu am 13 ans, ñu nekk ay Azerbaïdjan la ñuy jënd fii ak at ñu jaayaat. Ñoom ah duñ soxla wuñ ko.
Tax avancé wuñ.
Am nañ xaalis, mais am nañ xaalis. Xaalis moom am nañ ko, coupe kay lañ mënta am moom.
Waxal loo xam ne jamono mën naa dox ba bas baan di fa football.
Waaw, moom mën naa ne, waaye film nii de amuñu njëriñ. Waaye léegi yow mën daal jaaxal nga ma. Waaw, baax na, maa ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa réew mi ak waa bitim réew, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal ñëpp. Yàlla nañu Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin waay.
Di wax joyeux anniversaire sama xarit bee Binta Diallo. Waaw, Binta, maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, waaw.
Kañ la anniversaire?
Ah, daf mel ni tay la de.
Démb la woon. Yow baan, yow yaa soxla réactualisation.
Noonu autorail bi ma fi bàyyi, waaye dama ko maa ngi koy ñaanal rek parce que su ma ko gisee dafa amatu sama xel miy dem. Il est 12 heures, le journal Binta Diallo.
Ay, loolu lu yàgg la de.
Waaw, Mamadou Ndoye Bane à la technique.
Ak ay ndaanaan.
Non, loolu maa ngi moom 2006, 2007, 2008.
Ak ay ndaanaan de. Loolu de ñun ci mag ñi lañ ko dégg.
Jamono yooyu maa ngi yoon ci cabine technique bi di ko dóor.
Loolu ñun ci mag ñi lañ ko dégg.
Ndiaye, bis mu la téyelee journal midi.
Il est 12 heures, Binta Diallo moom.
wala 13 heures. Nga xam ne man doo moroomu goos yi.
Kan yow?
Waaw.
Dañu mës a ànd reportage, mu dugg ci oto bi moom Binta Diallo.
Waaw.
Dof bi dóor ko mu wàcc dem fayu duggaat ci oto bi.
Ah, loolu yaa ngi koy doog xam ci Binta yow.
Dafa fulla de.
La xam ne bari na histoire. Binta dem na ba Màkka di xuloog japonais yi.
Yow yaa ngi doog a xam loolu.
Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax Ababacar, nuyu waa Sénégal, di leen ziar ci àjjuma ji, nuyu inspecteur Ndoye Bane, nuyu la yow.
Ñu ngi lay fay.
Ay ca kon ñu doxal ci xalaas yi.
Ay ci bu ngeen noppee rek.
Ndiaye.
Ban dafa mel ni histoire ba ñu nekkoon démb.
Waaw.
Mooy continuer ba tey.
Waaw, xam nga Ndiaye. Xalas gi da koo def goo xam ni man avant fii ñëw, xalaas gi képp ku fi ñëw ku bañ say problème leer ba yegg ci naññ bu fi ñëw. Ndax suñ soo waxee wala ñu waxal la leneen loo munti def, nit ñi dañuy ñëw, maanaam affaire yi day gën di leer. Ndax dossier bi rajo yu bari, télé yu bari traité nañ ko. Mais dafa am dañ ci amoon ay limites. Maanaam leerul ba yegg ci naññ. Mais fii nag ñun amuñu ci nu mu tuddati, ni ñu koy waxeti.
Par parlo.
Par parloo dañ koy leeral ba mu yegg ci nañ.
Te jeex bi.
Ki nga xam ne moom moo di Moussa. Moom mi nga xam ne moom la waajuróom bu góor gaañu.
Moussa Diop.
Moussa Diop mu ni amul ay frère. Fekk mbokk frère am yi ñuy wax ñëw Sénégal, ñu miraas affaire bi, jaay kër gi 50 millions. Ñu séddoo ko. Moussa ni dañ koo nax, amul ay frère, moom dong la papaam am ak la ca xew nit ñi xam ne ko internet bi loolu moo fay buzz fi mu nii. Vidéo boobu mooy buzz ci internet bi. Moussa démb wax na. Rakko papaam bi nga xam ne moo doon dund ak moom affaire yi wax na.
Turandoom wax na.
Turandoom wax na.
Dafa am ñeneen ñu wax tey.
Moussa amoon na avocat, démb ñu ngi koy déglu. Dégg nga mu tudd benn avocat ku naan maître Abdou Dialy Kane. Moom la tudd ci biir reportage bi. Jokkoon nañu ak maître Abdou Dialy Kane mi nga xam ne moo doon défendre Moussa. Moo ko doon défendre ci njaayum kër gi. Ci am nay frère wala amul ay frère. Maître Abdou Dialy Kane lii la wax.
Mbokki auditeur RFM, ñi ngi ak maître Abdou Dialy Kane di avocat wu ki nga xam ne moom moo di Moussa Diop mi ngeen déggoon démb ci émission xalaas bi, mu ni maître Abdou Dialy Kane moom mooy avocat am. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw maître, est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci sa client bi nga xam ne moom ci boppam moo doon coowul kër papaam bi nga xam ni daal dafa lekk mbir moom nu mu demee?
Waaw, mbir mi moom ni mu demee. Papam dafa génn àdduna, bàyyi leen benn kër, ay magi papam, xaw ma ay rakki papam ak ay rakkam yu jóge woon Europe. Ñu ne dañuy jaay kër gi 50 millions. Am ku ko jënd 50 millions. Moom ñu jox ko wàllam 17 millions. Ñu ko joxee 17 millions yi, xam naa comme mosul gis xaalis, jaaxle, lekk xaalis bi. Si lañ ko boole ak man. Biñ ko booleeg man, mu ne moom njaay mi daf koy attaqué. Ma ne ko xayru, dinaa xool ndax am na ay argument de droit yu tax ñu mën ko attaqué. Ma xool gis ni quand même bi ñuy def jaay bi amul woon jugement d'hérédité. Ndax nag alalu ndono nag kenn mënu ko jaay te jugement d'hérédité amul. Donc man foofu laa sukkandiku woon samay argument yi tax ma mënoon attaqué njaay. Tribunal nanguwul loolu. C'est-à-dire à partir du moment où waa ji 17 millions yi mu jox jotoon delloowu ko, mënul ñëw fii naan day xàcc ci njaay mi. Booy xàcc kay la nga jotoon da nga koy delloo.
Da nga koy delloo.
Loolu delloowu ko nag. Waaw, ñu dem tribunal bañ, ma dem cour d'appel, cour d'appel confirmé loolu. Mais ci diggante bi waa ji bi ñu jëndee kër gi ba muté ko ci turam, daf ko attaqué moom expulsion. Tribunal dogal ni na génn kër gi. Ma defal ko appel, génne samay argument, wane ni kat njaay mii kat xaw na taq suuf parce que amul jugement d'hérédité. Ma gañe waa ji en appel.
Waaw.
Kon ci diggante bi ñu bëggoon ko génne, ma defal ko ay référé sur difficulté. Au total daal defal naa ko six procédures. La mu joxe couvrirul sax frais de procédure. Que nit ñi comprendre ni man dama ko doon jàppale comme ni may jàppale ay nit ñu bëri. Ma ko doon jàppale ngir Yàlla, pas ay affaire xaalis. Ñëpp xam nañ ni man xaalisu kooku soxlawu ma ko, fu mu ma fekk fa la may bàyyi.
Te yow yaay avocat.
Voilà, donc te man maay avocat am. Donc au lieu mu gërëm ma, sant ma ci li ma ko taxawu défendre ko depuis 3 at, dekk ko micro mu may xarab. Te c'est la deuxième fois mu ma koy défendre. Bi ma koy défendre ngay xool rek ndax am na argument de droit boo mën a utiliser rek.
Benn prox ndoll ka boo xam ne mën.
Waaw, benn prox ndoll, waaw, boo mën a jaar. Au lieu mu sant ma, gërëm ma, léegi bàyyi naa ko ak Yàlla. Mais li ma ci bëggoon rax dolli rek pour war na ne xale bi dafa dëng moom ci boppam. Daf ma boole ak benn client bu nekk ci France. Client bi yónnee xaalis jaarale ko ci loxoom, mu lekk xaalis ba.
Ah bon?
Waaw, bi mu lekkee xaalis bi, mu ñëw sama bureau tiit. Ma ne ko garaawul, dinaa la suturaal. Léegi waa ji woo ma, ma ne ko waa garaawul, jot naa xaalis pour suturaal ka rek. Tey mu ñëw naan day taxaw si rajo bi di jéem man daf kooku tuuti na pour yàq sama der. Mbokkam yëpp nee nañu am na ay frères si te si këyitu njaay mi bind nañ ci seen tur, bind ci lépp, ñu ngi ci këyitu njaay mi. Lu ma jaaxal ci xale bi, lu tax mu ne amul ay frères te ba ñuy jaay ñooñu ñu ngi fi woon, ñooñu ñu ngi fi woon, ma nga woon foofu ak ñooñu. Kër gi kay ba mu ko ñàkkee depuis 2002 ba mu ko jaayee la ko ñàkk. Gi nag man maa ci nekkoon di jéem a wëlbati mbir yi, comprendre mu jul sotti nag, yoon moo dogal loolu.
wut ay borom
Maître wax na de.
Dégg nga. Maître bi nga xam ne moom la jëloon comme avocat.
Mérite bi mu njëkk am, xëy na sax tudd naa ci wax ko, mooy dossier tollu fii ñu tudd la ci nga leeral. Bari na fii ci réew mi ay avocat yu tëdd ci ndonol jàmbur. Munoo fexe ba dégg leen.
Duñ wax.
Boo leen déggee ñuy wax daal ci leen la ñuy wax. Lii da ciy baax.
Lii mi ngi noonu daal.
Gis nga am réew am na ñoo xam ne bu ñu accessible ci bépp fànn rek yëf yi dafay neex.
Njaay, ab der dañ koy raxas.
Nga fii Sénégal moom.
Ab der dañ koy raxas.
Waaw, dañ koy raxas. Sénégal moom saway ñi fi sànku. Ñàkk xam bokk na ci li leen sànk. Mbir nag bu tollee fenn fi da nga koy xam.
Yenn saa yi nga romb ay nit ñu baax am lu taq ci yow, ñu ne la kaay ñu fompal la lii. Pour morso tooyal ko foofu, waaye par yenn saa yi nga taxaw ci seetu. Xool sa bopp ndax amul lu taq ci yow, nga fompal ko sa bopp. Day am solo lool.
Xam sa bopp. Waaw, loolu la de.
Waaw, dossier kër gaa ngoog Ndiaye, li ci des comme ni nga koy waxee rek, nañ bàyyi Sénégalais yi ñu xool fu dëgg gi nekk. Sa paa baa ngi nii.
Kii kan la?
Mooy paa bi wër di nuyu Nuyu gars yi di leen laaj or ak C'est que lii dañ njaay dañ koo xalaas, xalaasi ko te ko xalaasati ko xalaasati ko.
Kii de envoyé nañ ma ko ay yoon yu bëree
Paa bi tëj nañ ko fi génn, mais ay këyit la lay jox ak i këriñ, dugalal sa suuf lal, jël jox ma say or, tëjal, nga xëy suba dootoo gis paa bi.
Même paa bi la.
Même bi la, moo ngi moo nekk nii. Soo ko gisee ci mbedd mi nag day mel ni ku wérul, waaye ku wér wérul ba pare di laaji or moom, te la muy laaj ci or du lu ndaw.
Mais lii jot nañu partagé ko, nit ñi xam xàmmee ko.
Ñu koy partagé, ñu ngi koy partagé.
Lii tas na. Lii ñu ngi am na.
Xam nga, par exemple fii
Gis naa benn femme tamit mu publier photo bii naan père de famille bii dañoo nekk di yàq deram ak yu kenn xam. Kenn yàqul deram. Kii dëkk bépp xàmmee nañ ko, yor nañ ay photom yu bare bari, ñim ko def dañoo bari.
Ok.
Waaw.
Ayca.
Waaw.
Ñu doxal feneen. Wala bala ngay dem, may mu tuuti ma am lu ma lijjanti fii.
Njaay. Doxalal.
Dafa am koo xamante ne ji waa service commercial ñoo ñu ko jox. Nee na démb ay 20 heures dafa fàtte ordinateur portable am ci benn taxi. Mi ngi jëlee woon taxi bi buntu siège bisik ci VDN bi. Mu wàccee ko ci Cap Liberté 5. Nañu ko dimbale. Ndax xam nga ko sa ordinateur réer moom aba la cay nekk ay bari.
Ñu ngi ciy liggéey lépp.
Ok, léegi.
Njaay, kon moo nekk noonu.
Déedéet, bi beneen la, kii Modou Tall.
Modou Tall.
Nee na moom permis de conduire am ak carte grise am ñoo réer ak pièce d'identité am ak assurance auto am.
Oto la réeral kooku, oto.
Wala oto la réeral kay. Nee na ca marché Dior ca Parcelles Assainies la réere.
Pièces.
Waaw, la mu ne ci permis bi boo xoolee bind nañ ci numéro téléphone am. Maanaam permis bi ci ginnaaw bind nañ ci numéro téléphone am, xam naa moo ko ci bind rek. Ñu dimbale ko ndax li Aba wax oto ma réer fi.
Oto ma réer, lii réer moom yëpp.
Njaay.
Ban.
Dem bi ñu jàllalee affaire Moussa bi, dafa am benn femme bu fi ñëw ànd ak yaayam ak papaam. Doon jànge Talibou Dabo, handicapé la comme Moussa.
Centre Talibou Dabo.
Dabo, waaw, la doon jànge. Moom Moussa ñoo fa doon jàngandoo. Mu ni Moussa daje ko, ñoom dañuy yóbbu ay nit bitim réew.
Moussa mel ni.
Mais ni mii ñi génne léegi.
Waaw.
Ma borom kër gi.
Waaw.
Ñu ma nga ci visa ya. Dëgg la wala du dëgg? Déglul xale bu jigéen bi. Moussa tontu na, mais déglul xale bu jigéen bi ba pare.
Man Moussa Diop, ba ma koy xam booba yorul ñaari appareil, yorul ñaari beeke, da daan raam ñi ci suuf. Benn tubaab moo ko jël, adopté ko, di ko fayal école. Ma demaat Talibou Dabo fekk ko fa, yàggante wuñ fa. Après moom mu dem. Léegi bi may wax affaire du tukki, di wax affaire du tukki noonu, sama mag bi ne ma tey ngaa jéem a xool mus noo kii noo nga woo Moussa Diop, nga lijjanti numéro Moussa Diop, woo ko ba xam, parce que moom ay tubaab ñoo ko jàppale, mën na laa booleeg ay tubaabam yi ba yow ñu jàpp dimbali la nga dem ci jàmm ak salaam. Ci laa lijjanti numéro ba am ko. Ma ne ma expliqué ko lépp, ni ko man handicapé laa, Talibou Dabo laa daan jàngee. Mu ba mu xàmmee ma sax ni ma: "Ah, yow yaa daan dox dox yambar bi." Ma ne ko: "Waaw, kon moom la, man la." Ma ne ko: "Man damaa bëggoon nga jàppale ma, bu fekkee mën nga maa booleeg sa partenaire, sa tubaab yi, ñu ma mën a jàppalee, nga jàppale ma, muy ñu yóbbu ma, ñu dimbale ma nu ma tukkee, parce que dégg naa handicapé yi foofu nañ war a foofu nañ ëppee chance que Sénégal." Mu ne ma loolu amul benn problème, léegi danga may tegtal fi nga dëkk. Léegi bu ma ko tegtalee noonu, mu ñëw ba suñu kër toog, sama papa toog, sama yaay toog, sama frère toog taan noonu. Mu ni leen man damay yóbbuwaate, mën naa kaa yóbbu ci 1 500 000. Ñun dañoo découragé woon sax parce que xaalis boobu yoruñu ko te nuñ ko lijjantee woon dina xaw a met. Mu ni leen lu ngeen def ci moom ci 3 mois, lépp lu ngeen def ci moom di ngeen ko récupérer waat, ndax foofu tubaab bi dañoo bëgg handicapé. Handicapé Europe nañu ëppee chance que Afrique. Xaalis bi moomuñu ko waxal, wallahi al azim, sama papa ak sama yaay fu nañu dugg fa génn lijjanti 1 200 000 teg ko ci loxoom, ni ko bis bu ko Yàlla yóbboo mu mottali li ci des. Jour bañ ko joxee, jour boobu nañ ko gëj a teg bët. Moussa Diop réer ñu mër ni Yàlla ju ndaw, fu ne ñu dem fa. Sama yaay dem na dikk, da daan tëdd ba ci yàgg di jooy, naqar bi mu ko daan teg maag mook Yàlla rek ko xam. Booleeg alalam jeex tàkk, boole ko gàcce gi ak bor yi ko ci topp. Ñu bañ rek ma tumaranke wala ma am neen loo xamante ni samay mborom dinañ ma ko yërëmee, bañ ñu def lu ñu mën ak lu ñu mënul. Boobu ñu ko joxee xaalis bi nañ ko gëj a teg bat. Ñu dem tribunal. Dama bëggoon ñu may ma rek dans 2 mois, su ma ko dugalee mois bi, beneen mois bi dinaa ko dugalaat li ci des, le restant bi. Ñun bañ la jox xaalis bi, dagg-daggee wuñ ko, dañ laa jox lépp en intégralité. Boo ñuy fay, dañuy fay lépp. Police bi daal di koy téye une semaine, daal di ñuy juger, ñu ni ko tel délai nga ñëw fay xaalisu jàmbur. Ba mu demee tribunal dafa fen, nee na damaa daje woon ak moom ci oto rek, ni ko sama benn xarit day yóbbuwaate, mu ne ma boole maak moom, damaa bëgg a tukki, mu boole maak mu boole, nee na mu boole maak xaritam boobu. Xaritam boobu moo ko jox xaalis, moom lañ jox xaalis bi. Ñun mosuñu koo gis, mosuñu koo dégg. Tribunal bi condamné ko coupable, ni ko tel date nga ñëw fay xaalisu jàmbur bi. Mu ne waaw. Boobu ba léegi te mu ngi ak sama passeport, defar loo ma passeport, ba léegi sama passeport mi ngi ci moom, mënul fexe ba jox ma sama passeport. Boobu ba léegi mënuñoo fexe ba teg Moussa Diop
Man la yaay Ndeye Maguette Thiam. Xale bi li mu ñu indil, fitna ji mu ñu indil, nax gi mu ñu nax, tas sunu yaakaar. Yal na Yàlla tas yaakaaram ci barke yonent bi. Trian international la. Daaw ba ren, avant décembre bu daaw ba, trian ñu 1 200 000. Dem naa Pikine, dem naa Dik, dem naa tribunal, fu ne dem naa fa. Fi mu nekk nii ñoo ngi ko war a jàpp. Daaw ba ren ñu ngi koy seet, war koo jàpp. Rëccoon na fi ba dem ba ñu téye woon ko 8 fan ca kaso ba. Bi mu ñëwee ñu dinu àtte, ñu jox ko rendez-vous, ni ko na nga fay fii ak 14 fan ci weer wi. Mu ne waaw. Ñu ne ko da nga fay si, mu ne waaw, dinaa fay si. Ci la ñu ko mujjee tege bët ba fii ñu koy waxee. Boobu ba nëgëni ñu ngi koy wër. Xaalis bi indi na fitna, yàq na diggante. Xaalisu jàmbur la. Boobu ba nëgëni maa ngi lijjanti lu ma ko fayee, aw ma ko, nekk ci këru loyer, sama borom kër retraité. Ñu bëggoon a jàppale sama doom ji, mu nax ñu, mu fen ni damaa nekkoon France. Tubaab yi ma doon jàppale, bu ma demee teg leen ko ci seeni loxo, dinañu ko jàppale. Gën gaa gàtt dinañ ko jox 800 000 par weer. Te diggante fii ak 3 weer ak 4 weer, lu ngeen ci defoon du ngeen ko réccu. Yaay booy, ñu lijjanti tépp tépp fu la ñu jëm fa. Ndekete yoo wari kese. Xale bi suñu àq yàlla na ko dal ci barke Seydina Muhammad. Ñu ngi koy war nag te bàyyeeguñu ko.
Léegi lu mu def xale bu jigéen bi?
Xale Déedéet.
Dafa yegg ci kawam.
Njaay, Njaay, xanaa déglu.
Ah déet.
Xale bu jigéen bi
Da ko dóor.
Waaw, loolu xam naa ko.
Da ko bëggoon a tukki.
Ah, da koo jox xaalis.
Waa, jox ko 1 million 200. Xale bu jigéen bi handicap bu metti la yore. Mu woo mu ci ay wax waxu xale bu jigéen bi. Nit ñi déglu nañu. Moussa dem na ba kër xale bu jigéen bi, toog ak papay xale bu jigéen bi, yaay xale bu jigéen bi, ñu ak magam bu góor. Ñu yëkkati dëbbal dëbbal ba am 1 million dos 200 jox Moussa. Bañ ko ko joxee ci lañ ko gëj a gis ba daje tribunal. Am na lu ma leen yónnee. Mu Moussa reconnaître ni moom dina fay. Arrêté woon nañ fi ba mu def 8 jours kaso. Arrêté woon nañ ko ba mu def 8 jours.
Moussa Diop mi.
Waaw, Moussa mi nga xam ne mooy problème mu kër gi ñu tegoon démb.
Kayit.
Ak bii. Léegi nag biñ lii nii, comme ñun dañuy équilibré, xamuñu ko am dëgg, xamuñu ko amul dëgg, ñun daal dañuy jox askan wi, askan wi ñooy jugé. Jokkoon nañ Moussa, Moussa lii la wax.
Dama si amoon nag benn problème ak ku ñuy wax Ndeye Maguette. Jékki-jékki woo ma téléphone, nee ma: "Moussa, damaa bëgg pour nga jàppale ma nu ma voyager", parce que man comme xamoon na ne man si tubaab bi laa ne. Mu woo ma téléphone, ma ne ko: "Ah Ndeye, man jamono yi nekkuma si mbirum tubaab bi de, maa ngi nii Saly, si affaire agent immobilier laay liggéey." Mu ne: "Ah, damaa bëgg nga jàppale ma ndax samay waajur dañ ma bëgg a jàppale pour man nu ma voyager. Sama papa bi mu gaañoo ba léegi nekkatuma si mbirum tubaab bi, sama mbirum bopp laa ne." Mu ne: "Waaw, jàppale ma rek, boo gisee ñuy dem nga wax ma." Ma ne ko: "Waaw, amul benn problème, bu ma déggee ñuy dem naa ko wax." Chaque jour mu woo ma, chaque jour mu woo ma téléphone. Ma ne ko: "Ok, baax na, bu ma gisee ñuy dem dinaa def si." Boobu maa ngi Mbour Saly. Chaque dama doon def 3 jours, 2 jours Dakar, 2 jours Saly, 4 jours Dakar, parce que trois jabar laa yor, sama troisième femme fa laa ko logé. Quelque temps am voyage ma doon def diggante Mbour Dakar si transport en commun yi, ma duggoon si benn oto boo xam ne benn gaañ moo ko doon dawal, oto bu rafet. Benn gaañ la, nee na immigré la woon, mais bu yee Sénégal te def transport, bu nekkee Europe di def yeneen business am. Ñuy waxtaan si biir taxi bi, ñun ak client ak chauffeur bi, ñu ne ñun man bu damay dem yóbbu ay nit, damay def lii nangam nangam. Mu wax ay version, ñu déglu ko. Effectivement ma jël contact am, ma ne ko amul benn problème, man parfois comme damay si milieu bi laa ne, bu ma gisee ñuy voyager ak ñu soxla ñu kii ak yooyu, ma dinaa def signe. Une semaine après Ndeye Maguette woo ma, ma woo, ma ne ko: "Ah Ndeye, jëlal benn numéro téléphone bii kat, sama xarit la." Man ma noonu boobu comme man xaw ma ko, xoolal na ma jàppalanteeg moom. Ma woo waa ji, waa jox ma woo waxanteeg man, ne ma: "Ah, comme xam nga ko handicapé la, na ma jox 3 millions." Ma ne ko: "Ah, jàppale ko la ndax kii handicapé la te ñoo bokkoon classe, sama xarit la." Ah, comme noonu la demee léegi, man après dinañ fi ñëw. Ma wax Ndeye Maguette am na ko ma waxal, nee na ngeen ñëw fa. Ma ne ko: "Est-ce que am nga passeport?" Man ma amul passeport. Ma ne ko: "Léegi da ngay defar passeport, boo defaree passeport am na ko ma lay boole koo xam ne dina la mën a yóbbu, mu jàppale la si voyage bi. Mais 3 millions lay wax, mais man xam naa ne may wax ba dina la mën a wàññi." Ñu dem foofu, man ak waa ji ak Ndeye Maguette toog, papaam, magam toog, ñu wax wax ba d'accord aussi 1 million 200. Ñoom ñu ne yoruñu 1 million 500. Ma d'accord, man ñu d'accord si 1 million 200, ñu jox ko 500 000 premier jour, mais maa ngi toog bu ñu koy jox xaalis. Ñu joxaat ko 700 000 yëpp, maa ngi toog. Waa ji ne leen dans 15 jours visa bi dina pare. Boobu waa jaa ngi dëkk Maris la, lu woon benn appartement, man xaw ma ne sax boobu këram la. Dem foofu Maris, bañ demee Maris mu togal ma si benn kër goo xam ne bu ñu leen a toogal doo toog, ndekete foofu dafa loué appartement meublé par jour. Bu mu jotee xaalis ba lépp jeex, ba nga xam ne jot na xaalis Ndeye Maguette ba mu jox ko dele ne ko fii ak 15 jours, un mois dina voyage. Une semaine di ko woo pour xool fan laa fi tool, mënatuma dégg waa ji. Ndoy baan ma jaaxle, am problème, mënatuma dégg waa ji, tiit, ma ne sama jabar yàqu naa de. Ma ne garaawul, comme maa ngi Mbuur, bu ma xëyee xaar ma dem kër waa ji. Ma dem Maris, Appartement bu mu dëkkoon, gardien yi fa nekk ne ma kii dafay loué appartement meublé pour 15 jours, mais ñi ko fiy laaj bi nga demee ba léegi bari na. Ma ne ko kon dëkk fi? Mu ne ma noonu. Ma ne ko kii nee na ma moom kër gi day dem Europe ak yooyu. Mu ne ma kii dafay loué rek, te bi ngeen demee ba léegi ñi ko fi ñëw di ko laaj sax bari na, du yore la ko def. Ma am problème, ñoom day màgget di ma seet. Ma ne ko maa ngi Mbuur. Saa bu ñu ma woowee, ma ne leen waaw, may leen ma rek ma lijjanti xaalis, dama nekk si benn dossier audience ak sama mbirum kër. Bu ma paree si li may def man, après naa leen lijjanti seen xaalis, may leen ma tuuti rek ma pare. Ñoom ñooy duñ dégg loolu. Après seen dem police def seen convocation. Bi ma yéeyee foofu, kenn yóbbu ma. Billaahi wallahi taalaahi, ku ñu wax inspecteur Diaw moo fa nekk jamono boobu, moo ma woo. Boobu maa ngi voyagé, ma yóbbu sama bopp. Boobu aw ma sax convocation. Bi ma woowee ñi ñoom Diaw woo waa ji. Bi ma woo waa ji, mu ne ko Moussa mi ngi fi. Mu ne ko Moussa Diop dañ ko jàpp. Mu ne ko non non, kenn jàpp ko, moo indi boppam. Ne comment ça s'est passé? Ñu entendre ma, ma wax wax ba sonn. Gars yi ne ma ah, comme yow yaa nekkoon témoin waa ji, donc yow la ñuy téye tànk bu ñu gis waa ji. Ma avoué ko, ne leen ok, comme noonu la demee, grave, def leen leen neex, yóbbu leen, mais man jëluma xaalis bi. Mu leen wax ba ma ne man maa fay xaalis bi. Gars yi jël ma yóbbu ma si procureur. Procureur wax ma ma fi ma waxee, ñu wax ba sonn. Ma ne leen comme noonu la demee, baax na. Association handicapé yi ñëw wax si, jàpp si, insisté loo ma, ne ma léegi comme noonu la demee, fexeel nga ne leen léegi da ngay fay xaalis bi. Gars yi wax a wax ba sonn, ne ma léegi dinaa wax ne man damay fay xaalis bi. Ma ne ok, man dinaa fay xaalis bi, amul problème, mais du ma ko mën a fay cash na moment bi yoruma xaalis, da ngeen ma koy defar moratoire. Bu ma génnee boobu am loolu sama problème may réglé ak créer ma kër yeeg yooyu boobu, parce que yoratu moom benn xaalis moment boobu. Depuis 2017 ba ma commencé amay problème ba léegi yoratuma benn xaalis. Gars yi wax ba sonn, ma ne ok, amul problème, dinaa ko fay, dinaa leen joxe 500 000 ak 700 000 seen xaalis. Mais boobu ba léegi mënatuma yor xaalis ndax samay bunt yëpp dëgëroon. Mais aw ma avis de recherche, aw ma mandat dépotoir, ndax maa ngi dox, maa ngi génne, kenn seetuma te ba ñu ma leen jox seen xaalis. Police dañ ma force te mënu ma fay au début, mënu ma fay loo xam ne man lekkuma ko, gisuma ko. Waa ji dañ ko recherche, def naa plainte di seet waa ji au niveau de la DIC, fu nekk man samay plainte mi ngi fi, mention bi te mën naa leen ko jox. Donc ñoom li ñuy wax ni yëpp dañoo dem ba si digg bi xam ne am naa problème ak ñoom, ñu gën a aggravé di jéem a wax leneen. Man loolu taxuma jóg. Lu ma tax a jóg mooy sama mbirum kër gi ak sama mbirum droit bi nga xam ne mbirum këyit la, lu leer naññ. Noonu la demee.
Man.
Monsieur le commissaire, dossier yaa ngoog.
Man damaa gëm Moussa.
Waaw, inspecteur.
Moussa mii.
Non, monsieur le commissaire.
Ku neex la.
Dossier yaa Waaw, man pare naa.
Commissaire kay ngi ne man kay. Inspecteur nga boo xam dañ laa yónni woon, man maay la góobi. Commissaire baa ngi ni toog.
Police benn yoon laa fa ma dugg, sama carte d'identité.
En tout cas daal.
Waaw, Moussa Ngok.
Ku ci ne yaa moom sa xel, auditeurs yi ñu ngi déglu. Mais vraiment.
Reconnaissance de dette.
Yàlla baax na daal.
Mi ngi ak yéen, mi ngi ak Ndiaye.
Man xam nga lu ma jaaxal.
Moo la jaaxal.
Mooy du lépp lañ mën a xam.
Ah, man dañ ne ma, man kay xalaas gi dañ ma cee teel a yemale. Am na kilifa gu ma woon ne ma sa xalaat ci xalaas gi dee ko téye pour yow. Parce que boo waxee rek nit ñi dinañ xam ni fii nga waxee.
En fait damaa xamul moom maître Moussa Diop, Moussa Diop mi. Fi mu jaar yépp ak pexe yi mu teg yépp, xam nga ci lan la ko lal? Mooy Yàlla daf ma nattoo laago. Ñenn ñi di ko yërëm. Mu leen di dóor di jàll.
Mais parce que tamit bu ñu Parce que tamit bu ñu waxee rek te Yàlla tax, éléments yi buy daw, am na ay nit yoo xam doo xam fu ñu amee sa numéro.
Léegi nag ah.
Ñu ngi lay woo naan la moom laay wër, ñu ngi lay woo naan la kii li ma def.
Am na ko woote léegi.
Waaw.
Am na ko ne ma lim def gore def ko fenn.
Yaa ngi dégg.
Moom Moussa Diop mi.
Am na ko woote léegi daal ni moom lay wër. Xam nga, comme ni nga koy waxee rek, Moussa wax na, xale bu jigéen bi wax na, wa affaire kër ga démb la ca démb ak lu tey li nañ ko boole bàyyee askan wi ñu jugé, parce que élément am vidéo bi mu def nii këram gi nañ koy nangu te mu nekk ci internet bi. 2 jours yi mooy def buzz ci internet bi, te gars yi dañ dul topp action. Soo interrogé Ndiaye, interrogé Aba ka Ndiaye tudd ci élément ba, wëri ko. Képp kuñ tudd ci élément bi rek nañ ko wëri mu wax, ñu leeral askan wi. Dafa war a leer ci bopp nit ñi.
Bu ko nangoo.
Waaw, ku ci nangu wax. Soo nanguwut wax, ñu toog fii daal ni ah, diw miñ ci tudd kat interpellé nañ ko mais waxul. Avocat bi leeral na. Xanaa xamoo ni quartier ba papaam dëkkoon ca Italie, jabar jam fa takkaloon, ñam bokkaloon immeuble sax jokkoon nañu ak ñoom avant femme bi di jógee Italie di dem Suède di yóbbu doom mi. Xale yi seen maam bu jigéen jamono jii dafa feebare woon Italie, ñu jël ko yóbbu ko Suède. Jamono jii may wax ak yow pour ne papa yi kii nii nu mu tuddati, Moussa mi, ba mu nekkee Italie Mandela lañ ko doon wooyee. Surnom la woon. Jamono jooju def na fa 30 ans, ca la takke jabar somalienne bi, am ci ñetti doom yooyu. Jamono jooju Somalie Mandela lañ ko doon wooyee.
Te kenn ka Adebayor la tudd.
Voilà, c'est ça. Donc.
Oui ma.
Pour leeral.
Kii balaa ngeen di dem, baan dinaa laaj boo xam ni xam naa ne Aliou Ba baan buy tontu ci laaj bi rek, après mën ngaa dem allo présidence. Mais avant loolu.
Ma tari ay saar xoppal wala nga may laaj.
Vraiment kontaan naa ci yéen, sant naa leen, gërëm naa leen. Sama xew mi ngeen otesu nii, loolu moom mënu ma leen cee fay, Yàlla rek. Yàlla rek laa leen di bàyyi.
Tey moom Malcolm X ngay niroo.
Looy wane ni tu es le meilleur animateur nii? Bàyyi yi ngay def.
Léegi yow fi ñu toll nii Ban.
Non, looy wane ni tu es le meilleur animateur?
Yàlla dogal na ko. Léegi yow fi ñu toll nii Ban, histoire bii.
Waaw.
Ci Moussa Diop.
Waaw.
Day yegg wala fii lay yem tey?
Waaw, pour le histoire kër gi moom pare naa ci. Parce que leer na nañ ci.
Ñun ñoo pare sax ci Moussa Diop ñun.
Voilà.
Ñun ñii déglu ñoo pare ci Moussa.
pare naa mais ñiy woote, am na ñu bari ñuy woote nag.
Waaye nañ ko lijjanti jeeg Moussa Diop.
Am na ñuy woote Gore. Nañ ko lijjantee kat.
Nañ dem Ngor sax, nañ ko lijjantee jeeg Moussa
Yàlla na dugg ngaabu.